Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani Tuubaabaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi am kontante di dalal fii Touba ca kanam, di délégation bu am solo, Sëriñ Fallou mi, Sëriñ Abo, Sëriñ Mor Souran, Sëriñ El Hadj Ndaw ak Sëriñ Modou Lo. Ci teewaayu nag Alassane Samba Diop yi nga xamante ni mooy directeur u i rajo ak ITV, ak El Hadj Ngagne Diagne, kilifa ci kër gi la, ndaxte lépp loo xamante ni diine gi la, moom moo ko yore. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaarale ci yéen, di yónnee suñu ziyaar sëriñ bi, suñu xalif, xalif général kullu murid, di Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, di wax ne Yàlla na fi yàgg te wér. Di leen ziyaar yéen tamit, di leen sant nag, ndaxte seen ñëw fii honneur la ci ñun, ndaxte dafa fekk suñu borom def ni sëriñ bi ci boppam dalal ñu keroog Touba, wax ñu loo xamante ni dafa dal suñu xel lool, def ñoo neex lool, def ñoo gën a am jox motivation lool. Def ñu ne dem leen, man xam naa ni man ngeen di liggéeyal. Wax ñu itam jox nañu ndigal ci université bi, nga xam ne projet bu am solo la, ndaxte ku xam yoonu murit xam na ni université, njàng, xam-xam ci ñetti ponk yi nga xamante ni yu am solo, Serigne Touba moo ñu ko bàyyi ci yoon bi, muy Touba, muy jumaa ji, muy université bi. Université bi nag di màndarga ci wàllu xam-xam, njàng. Loolu sëriñ bi ne jox naa leen ndigal. Ah, xam nga loolu moom munoo am xewal bu ko ëpp fa la yem. Te Sëriñ Touba, Sëriñ Touba ñun ñépp la, fii ci Sénégal ak partout ci àddina bi, ndaxte foo dem fii ci àddina bi nga fekk fa ñi taxaw ci ndigal bi. Ah, commencé ko ci Touba ca kanam. Tey gi yéen international ngeen, fépp ngeen nekk, ngeen indi fi nag ay résultats yu dal xel, yu am solo. Yéen da ngeen nekk ci lu maanaam lu concret ci terrain bi, boolewu leen ci wax bu bari. Ngeen ñëw nag, dina am solo nag. Nit boo defee loo xamante ni lu am solo, laaj na li ñuy wax communication mass média, loolu ñu yaatal ko. Te loolu ngeen fekk ñu fi, ñun ñu pare, ñun E-Média, muy télé bi, muy rajo bi, muy site bi, ba ci réseaux sociaux yi, ndaxte ci jamono jooju itam la ñu nekk. Ngeen doon ay ndaw, te defe naa loolu sax mooy tax réseaux sociaux bu ñu demee ba ci kanam, bu ñëpp taxawee, mu doon njëriñ. Réseaux sociaux defuñ ko pour mu yàq, dañ ko def pour ñu koy jëfandikoo, ñu gën a yaatal lu ñuy woowee communication. Te gis naa yéen a ngi ci, parce que dama leen di suivre. Touba ca kanam, Alassane wax na ko, Alassane sax nee na dafay jënd léegi carte membre. El Hadj Ngagne ne leen émission taxaw na. Ak fii ngeen jëm nii, bés bu am solo bi itam, 12 juin bi, ngeen jagleel ko jigéen ñi, loolu lu am solo la. Ah, tudd Serigne Touba, ah, tudd Maam Jaara, ah, loolu nag royukaay la. Te xam naa ni loolu ngeen bëgg a wone ci message, ngeen joxe ci message ñëpp daal, buñ ci jàppee comme ni ngeen ko waxee daal, ca kanam, ah, ñun ñëpp ay dem ca kanam.
Waa kay, jërë ngeen jëf.
Touba ca kanam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.